Ñoom ñoo ñu waroon a soutenir, jàppale ñu, suñu mbokk africain ñu jël seeni bopp def seeni bopp nasaraan.
Waaw, et ça c'est malheureux quoi.
Waaw, c'est malheureux.
Comme ni ñu koy waxee rek, l'Afrique est l'ennemi de l'Afrique. Les Africains toujours da nga daan dégg discours boobu noonu et c'est malheureux parce que dañu jàpp ni ñun ñëpp benn la, même continent la, alors que bu fekkee nag ñoom jàppewuñu seen bopp comme ay Africains, donc là dafay niroog leen mooy li nga wax ko rek bi nga toogee fii nga ne ñoom est-ce que ci Afrique la ñu bokk wala déet. Mais je pense qu'au 21e siècle en tout cas c'est raciste vraiment de tenir ce genre de
Et aussi ça c'est moche, ça c'est vilain, ça c'est des choses yoo xamante ni ça reste, c'est pas du tout bon. Mais maintenant nag il faut on fayu ñu nit, c'est très simple. Il faut prendre les Égyptiens qui sont là.
Yow daal di wax égyptien, tunisien.
Tunisien, Tunisien, encore une fois, je m'excuse, les Tunisiens, ñun tamit on fait même chose. Ñun tamit on est raciste, c'est fini. Parce que man damay fayu, ah, boo ma dóoree taxawal damay fayu, boo ma mayee tàngal dama lay may singom, su ma ko deful du ma tëddee, du ma nelaw. Am na yenn yoo xam te ni humiliation la. Et man on me tue mais on ne me déshonore jamais. Arrêtez une bonne fois pour toutes, c'est fini.
D'accord.
Très bien.
Aji Mass dafa tàng, dafa pokoleeru fi mu nekk Dañuy daal di tëj boobu cas, daal di dem ci troisième cas bi.
Ma piriju.
Troisième cas bi lan la?
C'est toi la présentatrice, man de sama
Oui, mais les cas sont denses.
Les cas sont denses.
Te nous les filles dañ ñoo yab. Te yendu ga mënuma ko pour toogaay, mënuma ko.
Donc da ngay résumer le premier point bi. Donc pare na premier point bu kaaw bees. Donc li ñu doon waxtaanee, kii di journaliste bi nekk ci Walfadjri, ñu gën ko xam ci Pape Ndiaye, donc dañu ko téye en garde à vue. Li ko sabab nag mooy ñaari mbir la ñu koy toppee. Ba ca njëkk moom mooy diffusion de fausses nouvelles, beneen ba ca des mooy outrage à magistrat. Journaliste bi tamit di Papis Diaw nekk foofu la ca TFM, moom i tamit dañu ko téye ndax lan? Dafa doon dawal en état d'ébriété. Boobu jàll.
Troisième.
Troisième bi, député Guy Marius Sagna ci ab doxu ñaxtu bu mu doon amal dem foofu la ca ambassade bu Tunisie ngir jébbal ab lettre, ab bataaxal, ma def ko ci olof.
Moo gën de.
Bataaxalu ni ñu koy waxee dénonciation, ni ñu koy waxee ci olof. Lettre de contestation.
Waxee ko Dénonciation rek, contestation, ñëpp xam nañ loolu.
Ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa mouvement FRAPP, donc ñu jàpp leen donc foofu la ca buntu ambassade bu Tunisie.
Déposer lettre de protestation.
Donc loolu la mooy ñetti cas yi nga xamante ne tey ci diggante mën naa ni mbiru jàppaate daal. Premier point bi jeex na, donc rapidement deuxième point bi.
Ay ki ñu daal di jàll ci li nga xam ne moom mooy deuxième point bi. Am deuxième point bi lan la?
Ousmane Sonko ci aljuma ji mu ngi woon foofu la ca Léona Niassène.
Léona Niassène.
Voilà, donc loolu mooy deuxième point. Ndax gis nañu ñoom sax déjà avertiroon nañ benn document bu doon circuler comme quoi que ne dañu ko interdire, maanaam dañu ko tere mu ñëw julli ji aljuma foofu lay ca Léona Niassène. Donc voilà, loolu nag ñoom njëkkoon nañu def, ñu demander à ce que nañu tey seen ay militants parce que dafa sensible, ndax affaire kër diine yi gis nañ temps yi coow li nga xamante ne moom moo ci am, donc bu ci kenn commenté. Donc ñu doon xaar, donc Ousmane Sonko dem na fa. Bi mu demee gis nañ que ne mu toog ñu accueillir ko moom ak xalif bi, vraiment ñu jox ko kaddu gi aussi, mu yëkkati fa ay kaddu yu rafet. Donc loolu lay am na. Mais beneen bi ci amaat tamit mooy que mbir mi la tamit c'est très dangereux. Xam nga lu tax c'est très dangereux? Parce que da ngay gis ñaar ñoo xamante ni ñoo bokk même famille religieuse, mais da ngay gis kii fare ci opposition bi, kii fare ci pouvoir bi, nga gis ñoom seen biir ñuy waxante.
kii pouvoir
Parce que sànq gis naa benn vidéo boo xamante ni ñu ngi àddu ci loolu, maanaam politique bi léegi dafa commencé diviser ñi nga xamante ni sax Waaw, ñoo ci biir këru diine yi, parce que kii day far ak Macky Sall, kii far ak Ousmane Sonko, te loolu commencé nañ ko noter fii ci Sénégal.
ñooy këru diine yi.
Mu nekk loo xamante ni aji
Ah.
C'est grave quand même.
c'est très grave.
C'est très grave, c'est très grave. Waaye nee naa ko politique pour man wax dëgg yàlla jaru ko. Waaye tamit ku ci nekk am nga droit jullee fa la saf, jullee fa la neex, parce que ñun ñëpp nee naa ko ñoo banni aadama, ñoo bokk ca yàlla. Wax dëgg yàlla, c'est que nee naa ko mbir yi mettiwul. Ñi nekk autour du pot ñoo ko mettital, ñoo ko mettilal, ñoo yokk karaw mi xar, ñoom ñoo ko indi ay muy mu kii, comment dirais encore, ñoo ko gonfale. Wax dëgg yàlla nag, ku ci nekk foo yemee fa nga war a nekk, ànd ak nga war a ànd, yàggatul. Am dama ni yàggatul, léegi nga dégg waree wa jëm na kër, waxi mag dem den taali bàkk war ma am. Élection yi bientôt incha allah. Ku ci nekk nee naa ko sa carte moom mooy sa tontu. Mën nañ def plusieurs questions, mën nañ dem plusieurs fu leen saf, mën nañ def la leen neex, mais tontu bee ngi ñëw te tontu du forox. Bientôt d'ici incha allah 10 ou 11 mois, Tontu bi daal di yegg si très bientôt. Kon bu ñëwee jeex, bu bëree jeex na rafet. Waaye affaire politique yi moo xam que zalika parti pouvoir, parti opposition, tout jaru ko. Jarul kenn di xuloo kenn, parce que ana ñoom Lamine Gueye, ana ñoom Blaise Diagne, ana Léopold Sédar Senghor, da ko jaratul, da ko jaratul. Da ngay dem xool ba ci biir xam ni maanaam dara jaratu ko. Ñi faral Ousmane Sonko, gis nga fu ko neex am na droit fi mu ne jullee jëf na nga ko defee woon Touba, na nga ko defee la woon na seen bu ko neexee dem ci taal taal yi. Ndax Sénégal nee naa ko mooy pays bi nga xam te ni dëkku ñaanukaay la. Ndax nee naa ko bu dëkk bi tàkkul ba tey, sunu kilifa yu baax yi seen loxo jugu ci. Kon fépp fu nga xamante ni war na fa dem sàkku fa ñaan, macha Allah, c'est à solliciter. Nan ko bàyyi mu dem ci jàmm. Popularité nag Yàlla moo koy def ci jàmm. Diwa ngi nii di ñëw, loolu Yàlla koy def ci jàmm, kenn mënu ci dara. Macha Allah, moo xam nga dem jumaa jaak, moo xam nga dem école football baak, faa coow li bari. Boo coowee coow li bari, boo coowul coow li bari. Waaye dama ne man léegi fi mu nekk yàggatul. Coow li jaratu ko ci pouvoir, jaratu ko ci opposition. Xam nga fan ne coow li fan la? La nga xamante ni ñoo yor suñuy réponse te nooy répondre ku ñu neex, muy suñu carte ya.
Mooy carte bi.
Cey mars prochain inshallah, le 8 mars bi bu yegsee di nga gis ko pikiru pikiru wajaaja jong barke yonent Yàlla Mamadu, parce que di nga xamante ni rek wëree wa jëmati na kër waxi mag dem den taali barke wa maam faw jël daal di am.
Foog jël la am.
Kon nag fi mu nekk nii comme yàggatul, liñ doon xaar ay at di ko xaar ay siècle, bientôt dans des quelques mois, ce n'est plus l'appel de indi des problèmes. Man loolaa wax.
Ok, am naka nga gisee li nga xamante ne moom mooy julli ji mu dem di ko julli ji?
Très bien.
Est-ce que bii yoon comme ni mu amee woon fële ca Touba, est-ce que même chose la def ak Léona Niassène?
Non, non.
Non, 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 du tout. Gisoo man la dem na bi mu demee, xalif bi accueillir na ko vraiment, mu toog saafonte ak ñoom, donc wax ko. Et puis c'est pas la première fois mu fay dem. Li xewoon Touba, li xewoon Mbacké, wax nañ ci. Je pense que ni tey li nga xamante ni moo ko indi yëpp derrière mooy interdiction bi. Donc ñoom loolu la moo leen metti, le fait que ñu tere leen li nga xamante ni moom mooy manifestation bi.
Kese moo leen métti kay.
Donc loolu par la suite moo indi lépp loo xamante ni am na ci. Mais je pense que ni aujourd'hui, comme ni ko Adji Mass waxee, Ousmane Sonko c'est un Sénégalais.
Ah oui.
Yaa ngi comprendre, jullit la. Tey fii Sénégal dafa am nu mu baaxoo. Boo fi nekkee kilifa aussi moo ci politique bi nga am nga bëgg fi ndomba tànk, c'est tout à fait normal nga dem fëgg kër diine yi, nga dem wax leen li nga bëgg ci réew mi, saafonte ak ñoom comme ni mu koy defee.
Kër diine yi, ndax ñooy base bi.
Loolu warul am problème. Maintenant boo ko interdire rek, tere sénégalais moom bul def lay bañ. Donc loolu nag mooy indi coow li.
Waaw, ak jaay doole.
Voilà, très bien. Donc loolu gis nañ que ni loolu moo indi woon li nga xamante ne moom moo am foofu la ca Mbacké. Mais la woon nañu sax man à part daal li ma la wax, muy que ci discours en tout cas ci ñi nga xamante ni sax mën naa ni ay sët sët lañu wala ñu nekk ay sët sëtaat, nekk ci famille religieuse yi, mooy xale yi. Da ngay gis que ni xale yi moom léegi dañu saf sàpp ci politique bi. Da ngay gis ñii bu ñu faree ci pouvoir bi, ñii far ci opposition bi. Léegi nag loolu le mooy indi benn conflit seen diggante ba nga xamante ni des fois sax bu amee benn comme Macky par exemple war fa ñëw wala Ousmane Sonko war a ñëw ci famille boobule, da ngay gis day am ay wax, alors que ni politique warul xaajale.
Non, non, dafa war a defar, parce que ñun ñëpp doone des sportifs.
Démb rek moo ne voilà, dafa war a defar ba démb rek moo ne. Donc c'est très important parce que démb rek dama dalal Abdou Guité ñi ciy waxtaan ci question boobu la, parce que dañu gis que ni léegi Sénégal dañu islamiser politique bi ba pare dañu politiser islam bi, te ñaar la mbir la yoo xamante ni bokkul bu ñu ko boole.
Bu ñu ko boolee
Te da religion dafa nekk loo xamante ni lu sensible la, lu sensible la.
Sensible la surtout.
Te gis nañ boobaak léegi li nga xamante ni mu ngi am. Te li Olof Njaay di wax, li raam ci ñag bi la
ci
Ci ñag bi la jëm de.
jëm. Am na loo xamante ni il faut freiner ça pendant qu'il est encore temps.
ñag ba la jëm.
Si si.
Donc je pense que ni cette rivalité là bi nga xamante ni gis nañ ko ci ak politique bu metti bi nga xamante ni tey mu ngi dem di dem di dem bay dugg ci yenn këru diine yi, loolu la je pense que ni jot na vraiment ñu wax ci.
Léegi nag seen kilifa yi ñooy woo njaboot gi, waxtaan ak ñoom. Bu ñu waxtaanee ak ñoom, canaliser leen, xamal ni leen politique macha Allah ci àdduna la bokk, kenn mënu ci dara. Mais it tamit bu mu tax kenn ñaawoo kenn, bu mu tax kenn séparoo kenn, bu mu tax kenn ŋàññi kenn, bu mu tax it tamit wax dëgg Yàlla kenn wax nit loo ko war ta wax. Ndax ñoom ñi nga xamante ne nee naa ko si seen maam yaa leen boole woon ca seen waajur ya ba tey ci sëti ba ci sëtërni yi, pour man daray àddina waru ko dagg. Kon nag kilifa yi ñoom ñoo war a jël seen njaboot yi waxtaan ci seen biir, ndax nag lépp benn la. Ndax boo xoolee ay doomu nijaay, doomu bàjjen na fi nekk, te ñoom ñëpp ñoo bokk nee na ko ca Yàlla. Lan leen suñu borom defal nag nee na ko kenn mënu koo effacer ci mim réew ak fi jamono toll. Parce que tey defe naa ne seen maam yee ñëw dégg daal yi, bi ñu déggee daal yi ñu nangul leen ko.
Ça c'est vrai.
Nag ku mu sañoon tey nga sant Si, maa nga sant Mbàkke, maa nga sant Ñas, maa nga sant Taal, maa nga sant Aydara, maa nga sant Buso, genre ainsi de suite, ainsi de suite.
Dëgg la.
Kon nag am na mbir fu muy la nga wax lay ram ca ñag ba la jëm, bala moo yegg ca ñag ba nag Incha Allah ñi nga xamante ne ñoo war a wax ak ñoom te Yàlla dimbali na kilifa noo xamante ne bu waxee rek ñu appliqué. Nan waxtaan ak njaboot gi. Macha Allah, lépp sedd. Yàggatul, man réponse ba rek laay xaar. Cey bisu réponse ba dinaa xëy, dinaa fond de teint wu 3 jours bala maa dem ca mbañ gàcce ga.
Amoo carte électeur.
Danga maa kon danga ma yeb.
Question.
Kon danga ma yebati.
Léegi fond de teint 3 jours bi lu koy waral?
3 jours ngir bëgg rek tee ñu baas ak mbàjj préparé programme bi. Teel a dem ca Pikine école ka, teel a dem sànni sama carte, te balaa boobu est-ce que du fekk sama dugg néegi Amérique? J'en ai marre si Sénégal.
Boo demee Amérique tamit mën nga voter foofu donc pour tënk.
J'en ai marre. Dem ci Xadi Maanaa mi may sañ seen yére yii. Xadi Maanaa borom Amérique, il faut que tu me recevoir bientôt, je vais venir ak may mën a taal borom Brescia.
Ami Collé, la présentatrice, donc lu mu bëggoon wax foofu rek, ah, Sénégal ngay gis politique, ñu bokk famille, bokkuñu fu ñu far ci politique, ngay gis mu demee neneen, mais war nañ mën a bokk famille, nga far droite, ma far gauche, terewul dañ koy def dans les règles de l'art, lu am benn coow.
Waaw.
Ah oui.
Mais Sénégal nga gis dañ naan démocratie lañ, mais ñun dunduñu démocratie. Parce que démocratie mooy lan?
Non, non.
Mooy que di ku ci nekk ñu nangul la fi nga xamante ni mooy sa choix ci politique. Mais bu ñu koy débattre, ñu débattre ko de manière intellectuelle.
Professionnel.
Professionnel, voilà, très bien. Léegi nag bu élection jotee, ku gagné ñu xam ni carrément kii la Yàlla def mu gagné. Mais jarul xiiroo, jarul ŋaayoo, jarul wax ju bari, jarul yëngal, jarul dara.
Jarul ŋaayoo. Non, non.
Mais Sénégal vraiment, je pense que ni politique bi moom war nañ ko xoolaat quoi.
War nañ ko xoolaat, rawatina nag ci biir këru diine yi nga xamante ne ni wax dëgg Yàlla lii di politique bi commencé na leen jaxase. Te ku ne xam na ne diine ak politique, lii dafa nekk gauche, lii nekk droite. Bien vrai que politique ak diine mook àdduna ñoo ànd, kenn mënu fi jëlee li nga xam ne mooy politique, kenn mënu fi jëlee aussi li nga xam moom mooy diine. Waaye jot na ñu nekk seeni kilifa te am kàddu ci ñoom, te am sañ-sañ bi ci ñoom, teg njaboot gi, waxtaan ak ñoom, xamal leen ni ñun séparation waruñu, amul lenn lu war a mën a jar ci àdduna ñu séparé wu.
Très bien. C'est ça.
Rawatina nag Yàlla teg ñu ci benn kiraama goo xamante ni macha Allah képp ku am yaakaar ci ñun lay ñëw pour sàkku si ñaan. Te ku ne xam ne ni kenn ku nekk Yàllaa ngi fi, waaye am yaakaar seen i jëmm a tax ñuy dem di sukk suñu oom yi, di leen tàllal seen loxo pour ñu ñaanal ñu. Donc nañ bàyyi xel que ni politique c'est à part, diine ji aussi c'est à part, waaye teewul kii mënta dem bàyyi moromam, kii mënta dem bàyyi moromam. War nañoo tëj point boobu wala dañ ci avancé waat?
C'est important.
Ah, bala ñu koo tëj, ku ci ne am nga droit, ndax man maa ngi nii faral naa ko tudd O, yow faral nga ko tudd M, yow faral nga ko tudd Z, te terewul ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, xuloowuñu, xeexuñu.
Présentatrice.
Mais dëgg la, mais dëgg la,
Mooy dugal.
Mu ngi lay dugal de,
dugalu ma la, dëgg la.
Yow ko faral.
Man ku tudd O laa faral, yow ku tudd M nga faral, yow ku tudd Guy Marius Sagna nga faral.
mu ngi lay dugal de,
Non, man Guy dama ko fan.
mi ngi xool, mi ngi sosal de, mi ngi sosal de.
Man Guy Marius moom dama ko fan.
Mais dëgg la, ku ne am nga far fa nga war a far.
Ayow M nga far.
C'est qui M?
Waaw, ragalu ko de.
Li mu wax.
Yow faroo M, kon yow doo jot ci kër yi.
Li M.
Non, kan mooy M?
Fii nga toog di fi ñaani kër.
Kan mooy? Ah, ok, fi nga waxee moo xóot.
M góor wala M jigéen?
M góor.
Ah,
M góor,
Man O laa faral.
d'accord.
kii o góor, yow S jigéen.
Ah. Non, parce que boo nee M mun naa dégg Mimi exemple.
Non, non, du mu
Ah, d'accord,
d'accord, te pourtant
Yaa ngi xool timing bi, ah, présentatrice.
ok. Attends, yéen ñi seetaan, pause leen ma xool heure.
Ñaata minute moo des ci émission bi?
Wax nga dëgg kay.
22h26 ba tey émission bi des na ñaata temps d'antenne moo ñu dese?
Et bientôt 38 ça quitte, hein.
Waa 4 minutes moo ñu
4 minutes moo la dese de.
Fais vite.
fais vite avec l'autre cas. Vas-y, vas-y, vas-y.
Aji ma ci kaaw bu ñuy.